Booy xool campagne bi ni muy déroulé ci li nga xamante ne moom la en tout cas candidat yi di proposer, moo xam ci ay contrat de législature ngeen di bàyyi xel, boole ko xëy na li ciy feeñ souvent wuuteeg li ñu doon xaar ci campagne bi. Soo koy xool globalement ci deuxième semaine bi, lan moo ciy say jàngat?
Campagne bi, deuxième semaine bi ak première semaine bi waray benn la. Sur le terrain, convoi bi ngay gis mu ànd ki nit mooy Ousmane Sonko. Kii wax li muy def mooy Ousmane Sonko. Ñi ci des amuñu programme, amuñu convoi. Li ñuy def daal mooy marqué Ousmane Sonko à la culotte. Bu defee benn dérapage verbal, ñu jéem di ko exploiter. Loolu dong la ñuy def, mais defuñu leneen. Boo leen gisee ñu ànd, ñaari oto ngay gis, ñetti oto, xañ na nit topp leen. Kuy campagne, wolof nee na rëbb ca coow la. Kuy campagne électorale, amoo benn convoi bu la topp, amoo kenn ku la topp. Kenn daal ngay marqué, bu waxee dara nga génn di ko critiquer. Loolu mooy seen programme. Te li ma lay bëgg a wax sax, ki tax may wax dëgg, ki tax ma ñëw fii, mooy Macky Sall amut classe.
Mooy?
Macky Sall amut classe, c'est un pauvre type.
Amul classe.
Macky Sall, je dis que c'est un pauvre type laa la bëgg a wax. Ku ñàkk classe la. Du nit.
Déet, lu tax nga xalaat ni?
Macky Sall du nitug dara, du nitug dara. Am na lu fi Ablaye Wade mës a yëkkati jëmale ci moom, mais léegi sii laa xam ne li Ablaye Wade waxoon dëgg la. Président de la République Sénégal bu fi mësaa jóge, dangaa dem toog sa moro ki fi nekk remplacer la, doo ko gêner. Senghor toog na fi ba yàgg mu dem Normandie. Abdou Diouf ba mu fi jógee la ko Wade jox avion bi mu représenté nu dans une conférence au Caire. Ba mu fa jógee jaar Maroc, dem France, toog fa ba mu nikkee ba mu ne li mu nekk secrétaire général de l'OIF. Gis nga Pa Ablaye Wade moo fi gën a bari xadar, mais kenn déggu ko ci réew mi. Ma nga toog fa mu toog, yàlla na ko Yàlla may wér ak fan wu gudd. Defu ci dara. Macky Sall nag, keroog bay Diomaye prêter serment, 4 heures de temps avant dem na France, xaw ma Maroc, toog fa. Mais ba mu fa toogee ba léegi, foo ko gis mi ngi jéem a seet nan lay dugale gaa yi ci ay ndëgg sarax. Loolu dong moo ko tax a jóg. Fii mu ne nag, lég kii la bëgg, immunité parlementaire la bëgg ak gaa yim àndal, wutal leen immunité parlementaire. Loolu du rôlam loo.
Moom Macky, lan la message am bee waral nga ngay waxee ni?
Message yu Macky bi dafa rafetut.
Oui,
Ndax déglu rek, du ma ci wax économie tey, du ma ci wax lenn dong lay wax ci économie.
lan nga ci ñaawul? Oui,
Lépp lu nu daal, endettement bi nu am moo nu ko indil. Endettement bi moo nu ko indil. Ñii naan 16 000, ñii naan 18 milliards. Endettement bi mooy problème mu Sénégal. Te endettement bi, Macky Sall moo ko fi indi, moo ko def. Te endettement bi lan la ci def? Les grands travaux yi ñam def na ko, ay TER ak BRT ak yeneen ak yeneen. Mais engloutir li mu endetté wu, endettement bi mu def ak lim ci liggéey, c'est sans commune mesure.
oui, loolu ko may mu wax ni dafay bàyyi réew moo xam te mu ngi woon ci yoonu émergence.
Où non, mais où est passé l'argent? Xaalis bi dañu ko yóbbu. Li Sonko wax, 1000 milliards yi ak ñeneen ak ñeneen mi ngi ci. Boo demee kër góor gi, xoolal ma immeuble yi ñu fa tabax. Tabax d'ailleurs, li tax nga xam ne amuñu classe sax, tabax ay immeuble ba noppi, yoon yam yoonu kër góor gi ci biir moo gën a bon ci àddina, éguy kër góor gi moo gën a bon ci àddina. Nga xam ne ñii ay baadoola lañ. Baadoola maanaam mën naa cetu ganaar lay yor. Xam nga cetu ganaar mooy lan?
Mooy.
Boo ko gisee ci àll bi, dégg nga, bëgg koo for wan na, boo duggee këram musiba la. Loolu lañ def kër góor gi. Nga xam ne ñii amuñu classe, ay sàcc lañ yoo xam ne yi. Donc il faut donner une majorité absolue de 140 députés à Diomaye et Sonko pour ñu mën a def li ñu war a def.
Et pourtant jàpp nañu loolu waru mën a am, ndax ñii seen doxin feeñalul lu mooy bëgg a sóobu ci li muy woowee autoritarisme ak dictature. Ci li ñu feeñalagum, teg ci di tuumal nit ñi, di wax loo xam te ne dara amu ci, weddi li nga wax noonu, 1000 milliards yi ci compte ak falsification yi ñu wax ni def nañ ko ci chiffres yi, yooyu yëpp da ko botter en touche pour wane ni ñi fi nekk dañuy exceller daal dans l'art de.
Xam nga lu tax waxul dëgg?
Oui.
Société nationale yi nga gis fii mu def ko, société nationale bu ne dafa am une autonomie financière. Mu ne la dàmbooj am na fu mu ko expliquer. Dalay lebloo ba noppi, nga leb mu dépensé la ko feneen ba noppi, yow leb ba topp la, te bor yooyu du feeñ dans les comptes de la nation. Est-ce que xam nga li ma la bëgg a wax?
Ouais.
Moom la def.
Mun a donc loolu boo ko jëlee dugal ko ci bor yi nga xam ne nee na weng ne fang, dégg nga, moo nu indil ñii naan 16 000 milliards, ñii naan 18 milliards. Bor yooyu boo ko Senghor daana wax, bor du rey nit mais dana rey réew. Macky Sall, bor yi mu nu fi waccal mooy rey na réew mi. Waxul dëgg. Lépp lu la Macky Sall wax ak gaa yi ànd ci ñoom dañuy fen, waxuñu dëgg. Sénégal ñu ngi ko bàyyi presque au fond du gouffre, au fond du gouffre. Xam nga lu ñu xënte woon finalement mooy fay les salaires. Ku ci nekk nag fa nga nekk ñu jox la ko, nga nekk fa di yàq lu la neex def, mu bàyyi la fa, pourvu que yaakaar na ne élection mën nga koo indil ñetti nit, ñeenti nit. Boo waxee ñu naan fii kii xaritu Marème la, kii xaritu Amadou la, kii xaritu diw la, kii xaritu diw la. Mais bu soobee Yàlla, bu ñu amee majorité absolue à l'Assemblée nationale, te majorité boobu Sénégalais yi dañ ñu ko jox, bis bu ñu ko joxee ba nga xam ne Conseil constitutionnel nee na voilà les trucs, voilà les résultats définitifs, bañ installer le nouveau gouvernement, bu boobaa danañ xam ñoom li ñuy wax ndax dëgg la wala li Sonko wax mooy dëgg.
Moom Gouvernement d'union et de stabilité lay wax.
Gouvernement d'union et de stabilité, ça dépend de Sonko bu boobaa, ndax képp Sonko mooy am majorité, parce que fay am majorité absolue. Mais li gën nag mooy gouvernement bi nga def ci des compétences avérées, ñoo xam ne ñi seen laxo musta laal ci dara, musta takk ci dara, te ñu am une compétence bu ñëpp xam. Boo ko ci defee, ñooñu danañ liggéey liggéey bu rafet pour Sénégal ak pour Sonko ak pour Sonko et Diomaye. Loolu laa la bëgg a xamal, waaw.
Oui.
Donc
Ba pare yemu ci, jàpp na ni dafa am ay dysfonctionnement ci suñuy institution, renversement de rôle. Xam naa lim ci junju un premier ministre boo xam ñu ngi koy gis fu ne, mel ni comme si amuñu un président de la République.
Moom musta am.
Que même ci li muy proposé mooy ni à l'Assemblée nationale dinañ joyanti yooyu juróom-ñaar ci ay proposition.
Jonn Bun jonn, Yàlla na ko Yàlla yërëm te dollu koy xéewal ak ngëneel. Lu mu waxoon: man double bouton la, je suis un premier ministre qui remplit un vide constitutionnel. Moom premier ministre yooyu la xamoon. La preuve, am na ay temps yu yàgg supprimer na poste de premier ministre pour concentrer tous les pouvoirs dans ses mains. Te booba pourtant premier ministre constitutionnellement defe naa waroon naa am. Moom musa soxla premier ministre parce que lépp investissement bu ëpp 1 milliard à l'époque, ministre boo dem mu ne la demal gis président, moom moo koy traité, jël ci la muy jël. Laa la bëgg a xamal, moom lépp ci loxoom la ne woon. Moom looloo tax mu defee ne loolu bu amee wërta am. Mais Senghor, comme masaa def premier ministre, dalay bàyyi. Abdou Diouf bi ko Senghor defee premier ministre, da koo jox les pouvoirs d'un vrai premier ministre. Am na gouvernement boo xam ne bii Abdou Diouf moo de le dernier gouvernement de Abdou Diouf ñu def ko. Abdou Diouf ci boppam moo def le dernier gouvernement, def ay nitam, seet ñi mu mën a àndal, mu ànd ak ñoom liggéey. Loolu nag Macky Sall musu koo nangu, musu koo def. Moo tax loolu xamu ko. Partage du pouvoir xamu ko. Un premier ministre qui contresigne les décrets du président, war nañ koo jox parcelle de pouvoir. Loolu nag moom mënu ko, loolu la mënut, xamu ko, mënu ko, bëggu ko. Moo tax képp ku ko def du ko nangu. Mu naan renversement ak ay.
Oui, dysfonctionnement institutionnel.
Dysfonctionnement fu mu wax, où sont les couacs? Dysfonctionnement institutionnel bu amee nga dégg ay couac. Sonko ak Diomaye, Diomaye nee na sama chef fii ma toog, Sonko laa ko gën a yéene. Na ko Macky Sall dégg, fii ma toog, Sonko laa ko gën a yéene, ndax j'ai fait 10 ans pour élire Sonko, Yàlla def ko, lui il a fait 10 jours pour élire ma. Bokkut te kii dafa am confiance ci kii, te ñoom ñaar ñoo fondé yëf yi di liggéey, ñu bokk leen ñoom ñaar ne nacc dugal ci kaso. Koo xam ne kii dañ koo tëj kaso, bis at mañ ko weer wañ ko tëjee kaso ba weeree delsee mu génn ci kaso bi, dem def élection, am 54,28 %, jàll au premier tour. Mais kooku am na une légitimité incontestable boo xam ne bii amoo lenn loo koy wax. C'est pas un Waaw.
Oui, 1000 milliards. 1000 milliards ci ab compte. Mu jàpp ni banquier professionnel yëpp ñi ci seen xam-xam màcc xam nañ ni loolu mënta ne. Ci
Déedéet, mën naa ne bu dee.